Mu daal di ne ko, mu daal di ne leen ah léegi mu ne leen léegi dëkk bi nga xam ne dëkk bu toll ni Saint-Louis war naa am juma. Ñu ne ko ban boor lañu war a tabax jumaa ji? Mu ne ban quartier moo ëpp ay jullit ak ci boroomi xam-xam? Ñu ne ko xanaa Sindooni. Mu ne ban quartier moo ëpp ay jaahil ak way sàggan ca booba jamono? Ñu ne ko xanaa Loodo. Mu ne kon nag def leen jumaa ji ca Loodo. Ñu ne ko ah, naka la ñuy jële jumaa def ko ci bërëb boo xam ne ay boroomi xam-xam nekkuñ fa, jullit ñi bari wuñ fa? Cheikh Omar mu ne bu ngeen defee loolu, boroom xam-xam yi ak jullit ñi ñoom danañ wuy ji wooteb Yàlla fu mën a nekk. Waaye bu ngeen ko defee nag ci Sindooni fa nga xamante ne nii mooy palaasu boroom xam-xam yi ak jullit ñi, bu boobaa jaahil yi ñoom duñ dem wuy ji ko. Waaye bu ngeen jëlee jumaa ji def ko ci biir quartier boobu, barkeb jumaa ji incha allah ak barke noddu yeeg julli yi ak ñaan yi dana toj xolu ña dëkke ca gox booba ba ñoom ñépp seen xol yi delluwaat ci Yàlla tabaraka wa taala. Loolu macha allah nekk benn xikma ci xikmay Cheikh Omar yi. Bañ ko defee yàggul dara, waa Loodo yépp ak waa Sindooni ñu dal di daje, dégg nga, nekkaat ay ña ca nekkutoon ay jullit wala ña ca sàgganoon commencé fonk jàkka ji, jàkka ji di fees, ñuy julli waxtu juróom di julli juma. Macha allahu. Ñu ne ko nag dañoo bëgg nga seetal ñu ban bërëb lañu war a rëdd jumaa ji, te itam nga wax ñu fan la ñuy tànne imaam. Mu ne bu ngeen di tànn imaam nag tabax leen jàkka ji ca Loodo, waaye bu ngeen di tànn ilimaan tànn leen ilimaan bi mu dëkk Sindooni. Ñu nangu loolu. Ba nga xamante ne ni won na leen bërëb bi nga xam ne fa lañ war a rëdd jumaa ji, ñu ne ko fii nag bu nawetee ndox mi dafiy taa, ndox mi da koy nangu. Mu ne leen incha allah gannaaw si tey ndox mi dootu fi yegsi. Mu ne leen xibla bi penku jumaa ji fii moo jàkkaarloo kaaba gi. Ba mu leen wonee kaaba gi nag, dégg nga, mu ne leen gis ngeen dex gi, ci gannaaw dex gi foofu la penku bi nekk, te maa ngi dégg fii ay fas yu ñeexal, maa ngi dégg fii itam ay kàddu. Gannaaw loolu fa la camp ba nekk, camp militaire bi, te boobu militaire yi ay fas ak yooyu la ñu yor. Ginnaaw bi ñu tabaxee jumaa ji ba pare nag, am benn boroom xam-xamu naari gànnaar ñëw fa ne leen jumaa ji jubluwul penku, xibla bi jubut. Ñu wax loolu Mawlaana Cheikh Omarul Fuuti. Mu ñëw ci naar bi ne ko nga ne mihrab bi jubluwul penku? Mu ne ko waaw. Cheikh Omar radiallahu taala anhu dal di ñëw taxaw jàkkaarloog mihrab bi, jublu penku. Bi mu jubloo penku rek yëkkati, dégg nga maam, tànkam wala jël yetam wi. Bi mu jëlee yet wi ci jaww ji la koy dóor, mais bi muy dóor loxo bi ci yet bi ci jaww ji nii, ñuy dégg yet wi naan kokk kokk, mel ni looy teg ci miir. Mu ne ko kaaba gaa ngi nii. Naar bi jàkkaarloo kaaba gi jëhran ci fiñ taxaw ci Ndar. Cheikh Omar dal di ko koy won. Mu ne ko, Cheikh Omar ne ko fii de laa mën a yem ak yow. Naar ba dal di yuuxu. Kon gis nga ne moom Mawlana Cheikh Omarul Fouti Radiyallahu taala anhu, bi mu bàyyi ko Fuuta Jalon di dem Xalwaar, def na ay xar baax yu bëree bëri yoo xam ne def na ko. Léegi nag bi Yàlla dogalee mu daal di jóge nag Saint-Louis, ci la jëm nag Fuuta pour mu tàggu ñaari waajuram. Mu jóge Ndar jëm si Xalwaar. Bi mu demee Xalwaar, mu fekk fa ñaari waajuram yi, Cerno Seydou Antumaani ak soxna Adama Aïcha, ñu ngi dund. Mu fekk leen ci jàmm, ñu kontaan lool ci gis giñ ko gis. Bi mu ñëwee nag Xalwaar, dafa fekk imaam ba ñu defoon ca jàkka ja yeyoo wala nekk imaam, ndax xamul attey julli. Fekk nag waa Xalwaar ñoom dañoo amoon kër goo xam ne rek kër gi la ñu tudde kër ilimaan, ñoom ñooy donnante ilimaan gi. Bu boobaa ka sës ca imaam bi fi faatu, donte du ab boroom xam-xam, moom la ñuy jiital ne ko mooy imaam. Ba Cheikh Omar ñëwee nag, fekk imaam bi li muy jàng da koy yàq. Mu ne: yéen sama mbokk yi, bu dee Yàlla ngeen di jaamu day, dafa jaadu ngeen am imaam bu xam àttey julli te mën a jàng. Amaana Yàlla dinañu nangul sunu jaamu Yàlla. Waaye imaam boo xam ne xamul àttey julli te li muy jàng bu wérut, def ko imaam daal dalul sama xel. Ñu ne ko kon nag tànnal ñu imaam. Mawlaana Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu anhu ne leen: maanaa tànnal naa leen seen mbokk Alpha Ahmadu. Alpha Ahmadu nag waxoon naa leen ne mooy magam bi nga xam ne moo ko jàngal xam-xamu tajwid, te mage na ko lu mot 10 at, ñu bokk ndey ak baay. Mooy wayjuru Alpha Hashimi yu taal, mooy wayjuru itam Tijaani Ahmadu. Ba nga xamante ne ni wax na loolu, aywa, mu ne leen xaafizul Quran la te jàng na tajwid. Waa Xalwaar yëpp dëppoo ci loolu. Alpha Ahmadu Taal commencé di jiite jàkkay Xalwaar, mu jiite fa ay fan. Léegi nag waa Xalwaar dal di wor, ñu ne daal kii nga xam ne mooy Cheikh Omar daa bëgg a nangu ilimaan gi yóbbuwaat ko seen kër. Ñu ne dañuy folli Alpha Ahmadu. Dégg nga, mu andi fitna seen diggante, te fitna boobu sax xaañ nañ ci Alpha Ahmadu. Cheikh Omar nag loolu naqari ko, mu ne Alpha Ahmadu nañ leen bàyyeel jàkka ji, ñaata jàkka ak ñaata jumaa ñoo ñuy xaar ci kanam, yoo xam ne ñun waa kër Cerno Seydou Antumaani ñoo koy moom. Waaye yaakaar naa loolu dikk na tey. Ay waa ca lañu toxoo woon dem dëkk boobu ñu wax Jaw, dégg nga, ci wetu Xalwaar rek, dëkk bu ndaw la. Ñu dem dëkk foofu, bàyyee waa dëkk ba seen dëkk ak seen jàkka ngir moytu fitna. Ala kulli xaalin, wax nañ ne sax moom Cheikh Omar bi muy tàggu waa këram pour dem Màkkatal Mukarrama, mu ngi leen bàyyi woon ci boobu dëkk bu ñu wax Jaw, nga xam ne mën nañoo wax ne rek ab quartier la ci Xalwaar. Waaye la sababoon ay famille am dem dëkk ji foofa mooy fitna ji amoon ci wàllu imaamatu boobu. Nga dégg ci nag ne kon Cheikh Omar al Fouti bàyyi koona réewi Guinée, ñëw na, jaar na Saint-Louis, yegg si na Xalwaar. Kon la mu jaaroon Gunjur, la mu jaaroon Ngapparu, la mu jaaroon Tubaab Jalaaw, Dégg nga la mu jaar Saint-Louis ak yeneen bërëb yi nga xam ne jaar na ci, mu mel ni fu mel ni ay bërëb yu bari, ndax nag dafa am bërëb yoo xam ne ci yoonam wii la fa jaar, am yeneen bërëb yoo xam ne tuddaguñu leen, ci beneen yoonam la ko jaare.
Dama nga dem batterie.
Ay mën nañoo taxawal foofu.
Ñamale ko fi.
Waaw, nga def muy ñaari 15 15 rek.
Ëpp na 15.
Ah waaw, mu waaw.
Am nga 40.
45. Ñaari 15 la woon ak waaw.
Léegi xam nga fi ngay am nii.
Waaw.
Parce que lii bi carte mémoire bi dafa 5 minutes moo des si carte mémoire.
Waaw, loolu la.
Da ngay tëj.
Léegi nag
Xaaral ma, xaaral.
Bi mu ñëwee Xalwaar, maanaam yoonam wi ñu xàmmee bu baax Cheikh Omar jaaram Gunjur, jaaram Ngapparu, jaaram Tubaab Jalaaw, jaaram Saint-Louis, mooy ci bi mu jógee Guinée te demagul Màkka di ñibbi.
Batterie yëpp faible.
Waaw, ah baax na foofu doon baax na. Léegi bu ñuy jëlaat rek, dama bëgg ngay noter, nga am kayit bu ndaw. Léegi da ngay bind nga noter fan fi ñu yem, mooy léegi génnam Xalwaar pour dem Màkka, incha Allah.